إنني عزت بالإله المعين من جميع الأذى وكل اللعين. إنني عزت بالإله المعين من جميع الأذى وكل اللعين. صيفا عمتي لربي تعالى راجيا ساقيه بماء معين. ماسكا بالكتاب مسك درير بيد الخائد البزير المعين. وهو عزي ورفعتي وكنوزي وبي أرتجي خياد العيون. من بي مرود صعب عنيد خادوا تائعا له عن مروني. وهو فقري وعودي وجلسي بحديث المسايا المكين. أحمد العامدين أحمد خوسي ولربي بساوة الكركون. يا إلهي عليه صل وسلم مع آل له وآل اليقين. من ذئاب تباتلوا لوكيل خنادهم بنور عاقل اليقين. ربي هب لي استقامة وانطلاقا بالمراد والتام عني دفيني. يا إلهي يا من عليه اتكالي فك كابلي بعود آل السفينة. عجل الفاد والتجود بفيود مخجلات سكبا سكاب الدجون. ربي وابكوك أذني ورهني فإني بذنوبي مكبل في سجوني. ربي إني عبد كثير المعاصي فالمعاصي هاي وبائي وزيني. ربني ربي راقني ومسعني سكيل النون قبل فاء وزيني. خلني ربي علني بالمسايا مثل سين من قبل ميم وزيني. لاستجيب دعوتي بما فاق سني وبما فاق ربي كل جنوني. عبلي الكسب ذا علوم وسعي ومعاني ما كان مثل جنوني. عبلي اليوم يا إلهي رسوخا
في الحسنة سيدة للمسينات مريم فات المغنات عند الذي لم يدرك. فزت بذا في الحسنة سيدة للمسينات مريم فات المغنات عند الذي.
ولم يكن بالمشرك لم يبالي المؤمن كونك بل محسن يوم خير المزن معصومة من زرقي يقودنا لمدك من كفى لم غرفك فزب الملك كل داخي المدرك وجدك يوم بما يدم غدا بما إلى ديوان حساب ما من غير غاز دركي عند زلالة الكرام ما منا وجهرم وعند ذات الاحترام بلا انتهاء لسلوكي ذكر ربنا الكريم زهنا زكرا لا يريم ابن جنا لما يروم إلا الذي لم يدرك ربنا من ربي ذا مهدي الهدى والنسك بالله كن فلا أن يكون لك نزام مزارك وأن يجي ومن زكي يا الملك يا ما جاء للهالك ابن كلاب بهالك عند الأهل ممسك يا روح الملك يا ما جاء للهالك ابن كلاب للهالك عند الأهل ممسك بارك بك ذو الجلال وبابنك نافدلال بما يخالد الخلال لغيره ممسك هدية خذ بلا ردك ما تغبلا عندك من خبيلا من جدك يا مسترقي هدية خذ بلا ردك ما تغبلا عندك المستبرك.
Ginnaaw ci gaawu bi nag, ci ngoon gi, takkusaan lañ wàcc ci kër sëñ Moustapha Saliou, tàmbalee jàng, ndax donc yi am nañ aada yoo xam ne fuñ dugg rek, ku leen xam di nga xam ne ñëw nañ. Biñ tàmbalee jàng tuuti rek, laataa mbooloo mee daje sax, la wax ne nañ jàll ci biir. Ubbi nag moom, boo gisee dongo yi rek, day dal di ubbeeku, feeñal ak mbégteem. Ñu ànd ak moom, fekkoon dañuy jàng, waaye biñ ñëwee rek la ne nañ jàngaat. Jàng nañ ba mu guddi lool. Daa mel ni daa jublu woon sax ñu xaarante, ndax njàng mi laata muy jeex tax na ba ñëpp ñëw, ñi ñu àndaloon, muy góor ñi ak jigéen ñi ak wàll bu ñu mën a jógee. Biñ jàngee ba noppi nag la ñu door a woo, leeral suñ digganteeg ñoom. Fekk nañ fa sëñ Moustapha, sëñ Abdou Khadir, fekk nañ fa tamit doomi sëñ Mourtala, fekk nañ fa tamit doomi sëñ Cheikh Anta, fekk nañ fa tamit yeneen i kilifa. Waaye bëgg a waxtaan ak ñoom tax na daa lijjanti ñëpp ba yeewi leen, bañ des ñun ak ñoom sëriñ Soosé. Biñ jàngee ba noppi nag la ñu door a dalal, woo leen, ñu seere, leeral leen ne leen ñii ñooy dongoy sëñ Saliou yi nga xam ne ginnaaw bi mu fi jógee, kóllëre googee ñu daan jokk ci sëriñ bi dañ ko yeesal ci ñoom, muy suñu ittey bopp ak tool ya ba ci addiya ji sax ñoo ko fi indi, muy saabu yi ak addiya jiñ àndal. Loola tamit rëy sëñ Moustapha lool, ni ñu leen da ngeen a am tawféex, sant ñi ci, ñeeñu ci, nangu caa ànd ak ñun ci mbégte moomee. Nga xam ne sëñ Moustapha, liñ naan sëriñ, taalibe bu ne day tiitaroob sëriñam bu melee nam war a mel, waaye sëriñ bu ne tamit bu taalibe melee nam war a mel daf koy tiitaroo. Loolu rek la feeñal ci jotaay bi. Xamal ñu ne ñu bu njëkk da ngeen daan indi addiya ji, ma yabal leen ni leen yët leen ko sëñ Tuubaa, waaye tey nag da ngeen a am tawféexul fekk fi sëñ Tuubaa. Nga xam ne daa mel ni kon tey dëgg la dañ daan yóbbu addiya ji di ko yéeti sëñ Tuubaa, waaye tey dañu sëñ Tuubaa ngeen fekk. Moo tax mu ne nañ ko xaaj ñetti xaaj, kenn ku nekk ñu jox ko xaajam, la ca tuwal moom ñu jox ko. Rafetlu ànd bi lool nag ci kóllëre gi nga xam ni jokkaat nañ ko ko, te it noonooy diine, ndax sëñ Tuubaa buy ñaan naan wa bi banihi wa banaatihi maa, di ñaan ci soxna yonent yi ak i doomam ak saxaaba yi, te xam na la amoon ci seen biir yëpp, seetut loola, waaye la muy seet mooy màggug yonent bi nga xam ne moo leen jaboote ci yar ak ci deret. Loolu nag boo koy jokk ci nit bu mata di woon sax war nga koo jokk, waxuma la nag ñoo xam ne nañ mel ñëpp war nañ nee mel. Looloo la ñuy seet ñun ba lu ñu leen jokk benn, ñu jokk ñu fukk. Nii la jëflanteeg ñun. Biñ noppee tamit mu defal ñu teraanga ju bari, ñaan, ñu door a dem. Biñ fanaanee nag dallu reer, bi ñu xëyee nag lañ door a dem ci sëñ Abdou Khadir moom Serigne Saliou. Mooy itam laata ñuy dem fekk nañ ko mu waaj waajtaay bu yaatu boo nga xam ne biñ ñëwee tamit nit ñi comme niñ baaxoo rek, kenn ku nekk ak fa nga xeemee ma jaayante ñu lay yebal. Ñenn ñi jaayante, mu ubbi waxtaan ak ñun waxtaan yu neex ci fàttaliku sëriñ bi ci ñun, nangul ñu liggéey bi ba noppi boole ko teraanga yu yaatu. Daanaka sax mboolem loo xam ne naan nañ ko ci xeeti teraanga, dañoo laaj fu ñuy dal, mu yabalu oto jox ko sëñ Cheikhouna Bousso ngir mu dab ñu fekk ñu fa. Xamal nañu li ngeen di wut ci ñun sëriñ bi rek la ñuy wut ci yéen. Waxtaan na waxtaan yu neex, moom itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi, yàggal ko fi ci barkeb sëñ Tuubaa. Moom xam nga way juróom bu jigéen mooy soxna Safiitu mi nga xam ne moo nekk got, danañ ci ñëw ca kanam tuuti tuuti. Moom itam ñu ngi ko fekk foofu ci këram gi. Koo xam ne gisu leen nag ñu génne notaalam wala imaasam, xam nga ñun lu ñuy def lu nekk dañ ci wut ndigal ak xool nit ki ni mu ko bëggee, ndax ñun amuñu ci benn njariñ rek lu dul ñu xam ni fii lañ am te bëgguñu lenn njariñ mooy ko, te bëgguñu dara loolu jublu si, loolu rek lañ ci jublu. Waaye génn geeg ñàkk génne moom mi ngi aju ci kañ fay fekk, ndax ñoom nuñ bëggee rek la ñuy jëflante ak ñoom, fu ñuy yebal tamit foofu rek lañ koy yóbbu. Ginnaaw bañ fa jógee nag mu ñaanal ñu, teral ñu tamit, lañ ñëw fekk naaj wu tàng jër, ñu dallu tuuti. Biñ dalloo ba ngoon nag lañ delluwaat kër sëriñ bi, jëlaat bagage yi, ñëw fekk fii nag sëñ Mourtala moom Sëriñ Saliou, mooy kër gi ngeen di jàkkaarlool, ñu fekk ko fi Jannatul Mahwa. Mu waaj xam ni waa kër yi boppam a koy seet si. Gaa yi tamit biñ ñëwee jàng, góor ñi beru ne, jigéen ñi beru ne, mu génn saafuwanteeg ñun, laaj ñu, du fàtte ndax ni ko Yàlla bindee xelum sëñ bi la yor. Comme xam dina la xam, xàmmeeku la ba nga xam ni fàttiwu la. Itte jaag dogu gi nga xam ni da ko nuru sëriñ bi lool. Li muy doon doon ndaw, ñu ngi koy ñaanal suñu borom sàmm ko, aar ko. Foofa lañ ko fekk, siyaar ko. Moom itam mu wax ak ñun, xamal ñu ni mbooloo yi ñëw ci ñun bari na de, waaye nag mbooloo mu mel nii moom mosu koo am ci menn mbooloo, ndax day xam ne am mbooloom képp la. Ñaanal mbooloo mépp, ñu def ko ci benn barab, ñun ñëpp ñu bokk ko, buñ demee bokk man koo jariñ. Ci guddi gi nag.
Mbàkke moom sëñ Saliou. Gaa yi tamit jàng fa, mu génn toog ci suuf ak noonu mu mel. Lim ñu njëkk a laaj: ndax dem ngeen ci sëñ Cheikh Saliou? Ñu ne ko waaw, dem nañ fa démb. Mu ne fu ngeen ko fekk? Ñu ne ko xabbaan. Mu ne nag da moom bu ngeen ko defalee rek defal ngeen ñu ñun ñëpp. Loolu la wax ne moom képp doy na, ndax la ngeen ñuy defal, la ngeen koy defal ñun ngeen koy defal, te la ngeen koy defal ñun la war. Kon bu ngeen ko defalee rek defal ngeen ñu ñun ñëpp. Noonu la def, xamal ñu ni ab donga la, ci ñun la fas yéene bokk. Wax waxam yooyu mu baaxoo wax, ñaanal ñu. Ñun tam ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën koo sàmm, gën koo aar ci barkeb Sëñ Saliou. Noonu lañ def nag. Bi ñu xëyee nag lañ door a dem ci soxna yi, xëy dem njàppandal ci wajur Sëñ Mourtala, mu wax ak ñun waxtaan wu yàgg ci taarixu njàppandal, nekkeen wa ni ñu ngi leen di seetaan ci télé yi, di ci bég, dañu ci xelal liñ ci war a yokk ak liñ ci war a def. Teraanga teraanga teral ñu teraanga yaatu ni ñu tamit daa bëgg ëllëg bu ñuy ñëw góor ñi ak jigéen ñëpp ànd foofa. Biñ fa jógee nag lañ door dem ci soxna Fat Diop mi wajur sëñ Basiiru, jokk magi magi dong yi nga xam ne ñoo nekk ci daara yëpp, jokk magi dong yi nga xam ne ñoo nekk ci daara yëpp. Ginnaaw bi ñu demee fépp foofu fépp nag nga xam ne siyaar nañ mag yeeg ñëpp ngir jokkale addi. Des nag mooy kàdduy cant, leeral liggéey bi ni ñu ko defee ndax nit ñi gën a xam yoon wi ñu ko teg. Mooy ñun ñu koy def ñëpp njabootu sëriñ bi la. Ñenn ñi ci daara ji lañ nekkoon, ñenn ñi sëriñ bi fekk leen ci seeni kër defar leen, ñu leen di tudde ay soppe. Muy ñu nangu nag, ndax nangu mooy am sa yëf, xeeb la nga yor, ne li ma doyloo mooy yëfi ki demoon ci sëriñ bi, nangu cee ànd ak ñun, muy ànd bu rafet. Moo waral biñ ne bëgg nañ ko, ñu xool nan lañ koy defee. Ñu ni sëñ bi ni mu daan def liggéeyam mooy ku muy liggéeyoo loo daan la bu ko yaakaar ci kenn, yaakaaral ne yaa ko war defal sa bopp. Moo waral dañuy baaxoo di bind ay rosi, di bind ay téere yi xasida yoo xam ne ñoo koy bind, moo loolu ko suñu bopp, di ko weccoo. Njariñ la day dellu ci ko koy jàng, addiya ji di dellu ci ñun, ñu jox ko sëriñ bi. Ndax ñoom lay ñëw ci ñoom nag daa am noonu war a demee, wërta jóge fépp. Moo tax ñu bañ ci yenn doxin. 40 yooyu ñuy def ak 100 yooyu ñuy def ak 200 yooyu ñuy def, jaarale ko foofu ak numéro bii ñu ubbi muy 77 143 21 21. Li ñu indi yëpp ci loolu lañ ko dajalee. Waxoon nañ ni képp koo xam ne li ngay def, li ciy sa bëgg-bëgg mooy ñu di la sant ak gërëm, wala boog nga téeñoo mbooloo mi ngir yaroo ci àddina, wutal feneen fooy def, waaye bu mu jaar ci ñun. Loola tamit may nañu loo xam ne dal na suñu xel, ndax li ñu bëgg rek mooy sëriñ si bëgg, te sëriñ si bëgg nañ ci. Moo taxoon ñu wax ñoom Samba Diop, ñoom ñi ko jiite, ni nañ ci taxaw yaatal ko ci donga yeeg soppi yëpp yi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew. Bu doon sant ak gërëm nag, daanaka bu doon ñun donga yi awma ci sant, waaye li yéeme mooy ñi nga xam ne demuñu woon ci daara ji am pas-pas boo xam ni day mel ni ni ñuy doxee sax moo gën a kawe mbaa moo gën a yéeme ñun ni ñuy doxee. Yee leeral nit ñi rek ni niñ koy doxee ci réew mi lañ koy dox ci bitim réew. Boo demoon fu mel ni Touba Espagne, ñoom Serigne Mor Faye, Serigne Dame Gueye, Serigne Modou Fall miy jëwriñ ja, Serigne Mbaye Thioune, Serigne Saliou Diaw, soxna Roqaya ak mboolem ñañ àndal, ñoom itamit noonu lañ ci taxawee. Niñ ci taxawee tamit mooy nii ñu ciy taxawee rek, xam ni ñun ak ñoom rek ñoo bokk. Boo demoon Touba Amérique, ñoom Serigne Saliou Faye, Serigne Abdoul Khafour Ndiaye ak mboolem ñañ àndal tamit noonu lañ ànd ak ñun ci liggéey bi. Boo demoon fu mel ni Italie, Serigne Moustapha Sylla, Serigne Assane Fall Baye Fall ak soxna Fat Bintou Fana tamit ñoom noonu lañ ca taxawee. Bu doon fu mel ni France, ñoom Serigne Mourtala Seck. Bu doon fu mel ni Brésil, ñoom Serigne Mourtala Seck, Serigne Bam, Serigne Pape Seck, ñoom itamit xam nga ñoo fa nekk ak mbooloo ma di doxal comme nii ñuy doxale rek. Boo doon Argentine, foofu ko mel ni Serigne Bamba Niang moo fa nekk ak mboolem tamit ñañ fa àndal rek. Bu doon fu mel ni France, Serigne Moussa Seck, Serigne Amdi Niang, ñoom itamit comme nii rek lañ fa taxawee. Bu doon fu mel ni Maroc, Mouhamad Diagne. Damaa bañ a lim nag di juum, ndax day bari ñu ciy dox te bëgguma tudd ñenn bàyyi ñenn, ndax ni ñuy jote ku mel ni Serigne Fallou Ndiaye mi trésorier bi moo gën a xam. Waaye laa sàkk daal ni ñu xamle ni fenn fu nekk ñu nga fa. Liñ ci jublu tamit organiser wu ngir man. Waxoon nañ sëriñ bi ne ko laata nga ñuy sant mënuñu woon dara, waaye bi ñu santee rek lañ tàmbalee mënal suñu bopp. Kon nag ñu xamee fu mel ne Gabon tamit Serigne Ousmane Cissé ak mbooleem ñoom àndal, ñoom tamit ñu nga fa. Fépp nag réew moo mën a dégg am nañ ñu fa ne, ñoo xam ne ay donga lañ yoo xam ne am nañ pas-pas ak ànd ak ñun ci li ñu nekk. Ñu xam ne takku gi rek a baax. Sëñ bi iyyaaka na'budu, boo gisee iyyaaka li tax mu jiitu na'budu, Tegtal ne mbooloo lu ñuy ànd di koy def mooy ëpp doole, ëpp sécurité, ëpp njariñ, ëppi daraja. Moo tax ñu tàmbalee kon noonu googu. Kon nag ñu xam ne ànd gi li muy jur rek mooy njariñ képp. Biir réew mi tamit, xam nga fekk kenn ku nekk am na foo jaarale sa liggéey, moo xam muy ñu nekk Géejawaay wala boog ñu nekk Yëmbal benn baraak wala boog ñu nekk biir Dakar, ñoom ñëpp rek kenn ku nekk am na foo jaarale sa liggéey. Waaye nañ xam ne liggéey bi lépp aksi gum aksi moo waral mu demee nii. Duñ dañ nag di ko yëgle ndax dañoo waroon a dox wala takki saret wala wari fas ngir jotlee ko nit ñi. Bu ñu amee barab bii nga xam ne ci ñun la jógee doon Touba Xelkom TV, barab bii nga xam ne mooy Xelkom TV, ndax ñu mën cee jàllale suñuy mbir ñëpp di ko jot. Dañuy sant Yàlla rek te di ko bàyyiloo xel ñëpp ni li jóge ci ñun rek lañ leen di delloo, te jàpp nañ li jóge ci ñun sëriñ bi la jóge. Yàlla nañu Yàlla may xel ak dogu man koo jàpp ngir jëriñoo lépp. Wasalaatu wasalaam ala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe, sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen delloo ab siyaar. Nee na it xolam sedd na bu baax ci liggéey bi, ndax képp ci yéen kenn ku ne ba nga nekkee ci kër sëriñ bi jëwriñ nga fa woon. Kon nag suñu dajawaatee di def liggéey bi, xam nañu pas-pas boobee ñu amoon rek moom la ñam ca ñoom it fuñ nekk fu nekk ñoom war nañ ñu faa fekk, ñoom it fuñ nekk ñu fekk leen fa, ndax liggéey bi benn liggéey la rek. Dafa mel ni ay jëwriñ rek ñoo daje ngir liggéey moom it mu doonaat ci suñ jëwriñ ci loolu rek, ndax fuñ ne nee na am na yéene dañu fa fekk moom it ginnaaw fu ñu ne mu fekk fa loole it nee na ak sant la bu baax a baax. Mi ngi ñaan ci barkeb sëriñ bi it fépp fu ñu soxla liggéey bi egg fa mu àgg fu ko kawe ci ñun, te lépp ànd ak i xéewal ak ndimbalu sëriñ bi. Moom it mi ngi sàkku yéen it ngeen def na ngeen daan def, ñaan daan ñaanal sëriñ bi. Loolu mi ngi koy sàkku ci seen jëmm, ndax am na ci yaakaar ci seeni ñaan seen digg ak moom. Ngeen ñaanal koy moom it lim yéene ci liggéey sëriñ bi moom it mu eggale ko. Bu ko defee yéen it li ngeen yéene ci liggéey sëñ bi it ngeen eggale ko. Nee nga mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon sant nañ bu baax a baax ko suñu waru teef la ci ñaanal ko suñu waru teef la, ndax mi ngi taxawee loo xam ne ñun ñëpp la waral te moom rek moo koy def, te tàllalu ci loxo kenn, tàllalu ci loxo kenn. Fii mu toog rek la toog, te cofeel gu mu am ci ñun moo tax mu jëflante ñun ñi ak woyoo fa ma tax mu ne fu ñu nekk war nañu faa fekk. Moom li mu war a sàmm ci ñun lépp mi ngi koy sàmm ci ñun. Rek ñun tam la ñu war a sàmm ci moom lépp lépp, buñ ko mënu tamit nañ ko jéem rek, nañ ko jéem te bàyyi ci xel te ñaanal ko bu baax a baax a baax. Ñu ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou Yàlla bu la dara jot, yàlla na la Yàlla sàmm ba lépp loo yéene nga def ci lu kawe sa njort ci barkeb Serigne Saliou.
Baax na, ñu ñëpp tàllal la.
Na ñëpp tàllal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di feeñal sunu mbégte ci sëriñ bi, di feeñal sunu mbégte tamit ci ñiim njaboote. Ñiim njaboote nag mooy taalibe yëpp, mooy dongo yëpp. Li ñuy béggee ci sëriñ bi mooy Yàlla defal nañu tawféexul li ñuy wut lépp lépp mi ngi ci biir sëriñ bi, te yéene nañu ko te nangu nañu koo jox. Li ñuy béggee tamit ci taalibe yi mooy mel na ne am nañu bëgg ak ak ràññee ak ak nangu, te ñaar yi saa bu dajee ci ñaar ñu ànd rek fokk jariñante am.
Moo tax sant nañ Yàlla bu baax, moom mi ñu defal tawféex googu. Daa mel ni comme liggéey bi ñu doon waaj at yi yëpp, Yàlla dimbali nañu ba ni ñu ko bëggee woon, yéene ko népp, suñ Borom defal nañu ci lu kawe suñ njort. Te ku gis fiñ jot a jaar ci sëriñ si, mbégte miñ ci am ak niñ jëflanteeg ñun, danañ xam ni niñ ko bëggee woon ak niñ ko yéenee népp amee nañ ci nu kawe suñ njort. Dañoo baaxoon ak saa bu ñu demee ba liggéey bi toll ci mujjantal gi, bala ñuy dem rek ñu santante, ñaanalante, fàttalee wante waat ba déwén ngir ñu gën cee doxaat ab waajtaay. Loolu rek moo waral jataay bi. Waaye sant nañ bu baax te jëf jii de ku gis ni mu demee danañ xam ni sëñ bi nangu na ko. Fiñ ko teg itam mooy moom ni mu bëggee diglee ni ku ko defee noona rek fokk mu nangu ko, ndax moom ni muy bëggee mbaa ni muy diglee da ko du tër ci bëggu boppam mbaa ci bëggu boppam. Moo waral ba comme Yàlla moo digle ni nii nañ defee nii ba noppi warlu ci defeen wa ak pay, moo tax jëf ji buñ ko defee na mu ko bëggee rek laa sàkkane danañ ci jot ak pay. Sant nañ sëriñ bu baax. Mbir yu mel nii nag moom mooy li ñu wax sëñ bi démb rek. Sëriñ bi yor na lépp, waaye ni ci nit ki jariñoo mi ngi aju ci ni mu ko jàppee ak ni mu ko yaakaare. Sëriñ bi noo ko jàppee am ci lu ëpp loolu, noo ko yaakaare tamit am ci lu ëpp loolu. Bu amee lépp bëgg a joxe lépp tamit, bu ko nit ki wutut ci moom mën na koo bañ a am mbaa du bari, waaye loo wut ci moom benn rek mën nga cee am fukk. Loolu moo tax ñuy soññante saa su nekk, xam ne comme ñun ñëpp benn lañ, te kenn ku nekk boo sañoon la nga am sa morom am ko, boo sañoon la nga tëlee sa morom man ko, ndax mottalante mën a am, duñ mën lu dul di def liñ man. Li ci des tamit ñu ciy soññente rek, te xam ni sëriñ bi sëriñ bi, ñun ñi ci des ñëpp ay taalibe lañ. Lépp yemb na. Da ñi ko séq mooy ñenn ñi ay donga lañ, sëñ bee leen yar, ñeneen ñi ci des ay donga lañ yoo xam ne sëriñ bi da leen a fekk seen biiri kër yar leen. Moo am aw góor ak wu jigéen, am mag ak ndaw. Buñ nee ndaw nag nekkut ku ràññee diwut, waaye ñun ñëpp ay mag lañ, ndax mag mooy koo xam ni am mukallaf nga. Nit mu nekkee mukallaf rek mag la, mën nañoo gën a magante nag. Kon day mel ni léegi ñun ñëpp a yem. Mënta ñàkk ci ñu ànd ngir Yàlla, tey jàppalante ci suñu biir ngir Yàlla, te tege ciw yoon ngir Yàlla, te kuñ jàpp ni ku xamut la ñu teg ko ci yoon ngir Yàlla. Liggéey yu mel nii nag ku xamut da ngay jàpp ne ñenn koy def, waaye ñëpp ko bokk. Du comme niñ ko xamee waa Touba gii ñu koy defee ak waa Ndakaaru ak waa Thiès, gox goxaani ci des yëpp ba ci bitim réew ñoo ko bokk. Ndax bu ñu ubbee mbir ni lii sëñ bi lañ koy defal, ku sëñ bi nangul dala koy bëggloo. Boo ko bëggee nag da nga seet noo ca tàbbee, waaye bu bëggul nga bokk ca du la ko nanguloo. Boo ko nangul nag da nga koy bañ, boo ñàkkee taw bi sax da nga koy diŋat. Waaye ñun li ñuy dàkk rek mooy bëggu sëriñ bi, ak ñun ñi suñ biir yi tamit kenn ku nekk nag dana dàkk sa bëggu bopp, ndax ñun rek a yem. Fi ñu toll ñun ñii ànd day kenn koo xam ni bëgg naa nga mere ma mbaa nga jàppee ma dara amut. Ku dut ñun nag moom nga mere ma nga jàpp maa yem ci ñun, ndax xam naa ni Yàlla dogal na yoruma sa wërsëg, yoroo sama wërsëg, kon nga bëgg maa nga bañ ma rek a yem ci man. Waaye ñun ñii di ànd moom amut kenn koo xam ni bëgg naa nga mere ma mbaa nga ba ma mbaa nga am mettit, ndax lu leen dal dal ñu. Liñ leen di ñaanal rek ci barkeb Sëñ Tuubaa mooy ku fi jóge bépp mettit boo yëg sa yaram wala sa njaboot, sun Borom teggi ko ci barkeb Sëñ Saliou. Itte joo amee tamit joo mënta ñàkk, joo xam ne boo ko amee du la fuuyloo, du la wonloo kër gi ginnaaw, Yàlla na la ko sun Borom defal ci barkeb Sëñ Saliou. Benn gàllankoor buñ ko am, te dama leen di leeral ni leen liggéeyal Yàlla de bu ko nangoo fokk di nga ko gis ci sa jëmm, mbaa nga gis ko ci say doom, mbaa ñu gis ko ci say sët, ndax dañ ni ngërëmul Yàlla mën naa topp nit ba ci juróom ñaareelu sëtam. Bàkkaar tamit day topp nit ba ci juróom ñaareelu sëtam. Fokk koy def bàkkaar, yàgg yàgg bàkkaar bi ngay def da nga dem ba gis say sët ku ko ciy def. Boo boobaa nag bul tuumal Yàlla, waaye xalaatal la nga defoon. Kuy def lu baax itam yàgg yàgg suñu Borom dina la fay. Nit dina liggéey ba dee ci coona, dana liggéey ba mag ba yàpp ni dara du ko amati, Yàlla def barke boo xam ne ci sëtam dana ko noppal ba fàttaloo ko bépp coono ba mu mës a jaar. Loolu nag li ñu war rek mooy bañ a yàkkamti, rafet njort suñu Borom, xam ni lu ñu yéene suñu bopp sëñ bi yéene nañu lu ko ëpp. Gis ngeen sëñ Seex bi ma nee ko amut luñ lay ñaan loo, ndax xam nañ ni liñ bëgg lépp li ñu yéene ko ëpp. Daa dellu ci li sëñ Tuubaa waxoon yonent bi sallallahu taala wa sallam, ne ko man tadbiir ak ixtiyaar jaayante naa ko ak yow, ndax xam naa ne li nga ma yéene moo ëpp li ma bëgg, kon nag jaay naa la sama tànn ak sama settantal, loo ma jox rek loola laa tànn. Sëñ Moustapha tamit gis ngeen ni mu demee bañ fa àggee, Feeñal nañu tawféex goo xam ne yokk na ren, ndax li ko yokkal mooy dañu daan yabal ñu koy yët njabootu sëñ Touba gi. Nee na nag tey sëñ Touba ñëw, moo tax liggéey ba da ko daal di jox fa mu ko war a joxe ak wéttalikoo gi ñuy wéttalikoo rek. Gis ngeen sëñ Jiili mii tey biñ demee mbégte ma moo waral bi ñuy jógee armeel yi lay woote ni yónnee na fi ay naan, te nee na lépp moo ko waroon def. Gis nga ñoom ni ñuy wute sëñ bi ci ñoom, nu ko raw lañ koy wute ci ñun. Loolu mooy ak baax. Li nga am rek nga mën a weccee ko. Boo yor ak baax rek doo mën lu dul wecceente ko nit ak baax. Di leen seereel rek ne nag man de li ma gën a bañ ci àddina mooy kuy wuti dig ci ñun suñ bopp. Nañ xam ne ñun ñëpp a yem. Mënuñoo fexe ba Abdou Ndiaye du Moustapha Gueye, Moustapha Gueye du Abdou Ndiaye. Touba ak Njaaréem ak Dakar amut, njabootu sëñ bi am. Te day ku njaboot ak nit ña ci gën a néew doole wala ña ci gën a dëng, borom njaboot ga ñoom lay gën a bëgg, ndax day xam ne bu leen bàyyee ñooño torox, ñooño lot. Bu ko defee rek kenn ci ñun bu mu may morom ja ca morom ja aw yoon. Ñun ñii daal lépp luñ man ci lu ñuy boole àndal ñu may ñu doole nañ ko def, lu ci bokkut suñ yoon nekku ci. Suñ sëriñ sii niñ mel, sëñ Saliou meloon ko, ñun ñii nañ ni mel rek, nañ ni mel ngir Yàlla ak jëmmi sëñ Saliou. Sant nañ bu baax a baax a baax, sant nañ bu baax. Liggéey bii day lu rëy la, bitim réew ak fu nekk nit bokk na ci. Ñun ñii ñoo gën a néew luñ ciy def. Kenn ku nekk am na ku la ci dugal, ka la ci dugal jàppal kooka rek. Boo jàppee ñun ñu jàppalante ba lépp àgg. Buñ fàtte jaamu Yàlla yi, buñ fàtte jàng xasida yi, buñ fàtte maandu bi, dimbali sëriñ bi. Li ci jiitu rek mooy fexe ba ñun ñii bu ñu kenn booleeg sëriñ bi. Ku xam diw daal na ne diw ma nekk suñ koñ day yéemu nañ ci moom sëñ bi ndax ni mel, baax gaag xam-xam gaag maanu gaag gor ga. Waaye ëpp na rek nag nit di ñu boole keneen. Sëñ Maam Cheikh, sant nañ la bu baax ci taxawaay bi. Ittiwoo nit ñëw, nit ñi ñëw ak nit ñi dellu fi ndool. Kenn ku nekk ci ñi liggéey bi ñu ko jox moom képp ko man. Boo gisee muy yomb mooy ñii yor caméra yi li ñuy def, ñoom sëñ Cheikh Mbacke ñii ñoo ko man. Li ñuy am mooy sëñ Abdou Mar war ngeen a def émission nangam, war ngeen a yëgle nangam, ma ne ko kañ ak ñan lañ koy bokkal ñu def. Waaye musuma dem fenn lijjanti émission baa ñu ko mënuma ko. Maam Cheikh mii li muy man fanaan ci àll bi lijjanti kii yëpp ñëw moo ko man. Ñii li ñuy man togg lijjanti yeew ñooñ ñoo ko man. Comme kenn ku nekk nag daa am loo man rek, ku ne nañ la jox la nga man te di ko ci jàppale. Ñii di bind xasida yi di ko jàng ñoo ko man. Koo xam ne bëgg la ci dugal nga dugg ci rek da nga koy ruubaate, kenn du xam lu muy nuru. Comme nag kenn ku nekk daa am loo man, lam man nañ ko ciy jàppale rek ngir Yàlla. Te bu kenn jàppe morom jàpp noonu, loolu seytaane koy def rek. Waaye dongo yi de billaahi ku bon amu ci, ku bon amu ci, ñëpp ñu baax lañ. Te ku ci jàpp ne kenn ku bon nga day, loolu loola wax ju ñaaw la jóob bi ji jëme ci sëriñ bi. Sëñ Moustapha Gueye, sant nañ la bu baax, sant nañ la bu baax. Maanaam waxoon naa ni ñun moom sant rek la ñuy def, ndax 75, 76 ba léegi ñu ngi ànd, benn jikko rek lañ xam ci ñoom. Nit nag bi nga doonee ndaw, jikko ya nga am, loo gën a màgg rek day gën a feeñ. Moo tax sant nañ bu baax. Tawfeex la nag ci fii ñu koy defee, fii ñu koy defee te ñëpp nangu nañ ko. Dong yi tey rek laa lay wax ni la nangu gi ñu am, dong ñii ñu nangu lañ de, bañu ñu dara. Leen rek lañ séq ak ñun mooy fu ngeen jaar ñu jaar fa. Kon lu ci dëng ñu na, lu ci jub nag ñëpp ko bokk. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ànd ak topp. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Sant nañ baax soxna yi, sant nañ leen bu baax a baax de. Lu góor man def di ko am, bu ko jigéen defee am ci lu ñu toll. Man amila salihan min zakarin aw unsa fa huwa muminun fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'malun. Lépp loo xam ni góor da koy def di ci am, bu ko jigéen defee am ci, ndax nit la Yàlla bind. Góor ak jigéen nag, nit moo séddaliku góor ak jigéen, waaye nit la tudd. Kon nag lépp lu góor def di ci am tuyaaba, bu ko jigéen defee am ci tuyaaba. Lu góor def di ci am bàkkaar, bu ko jigéen defee am ci bàkkaar. Comme ñun ñooy njaboot gi, nañ fexe ba ñu xamut sëriñ bi bëgg sëriñ bi ci ñun. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ànd ak topp. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di jottali ab nuyoo ak sunu sant nag bu baax a baax, ak suñu ñaanal Sëriñ Saliou Mbacke sunu sang ba, saa borom dolli ay leeram, ndax dafa mel ne ab liggéeyam luy door a tàmbali rek la ci ñun. La ma waxoon sëriñ Jili de, loolu laa gëm, te it xam naa ne ñëpp moom lañ gëm, mooy li nga xam ne moo ne ci daara yi, ñoom ñu yanu ko, ñun ñoo ko war a yanu. Ndax dafa am bés sëriñ bi wax nañu xel kom li ngeen fi yaakaar ni moo fi li fi ñëw moo ëpp li ngeen ci njortu yéen. Kon nag loolu xam nañu ab liggéey la boo xam ne teguguñ ci bët, ca man sëñ Saliou lu mu wax gëm naa ni danañ ci teg sunu bët. Te ñu jàpp ne loolu nun la war. Lii bañ ko fi njëkkee indi ci moom day am na lum ca waxoon, loolee leeraloon naa ko ca daje yële weesu. Waaye ku ne xam na ni fi mu ne nii loole mu waxoon teg nañ ci bët. Te lim ñu dig ñu war cee jot day, man gëm naa ne moo gën a wér ci lim ñu wan ba noppi ñu weesu ko. Kon nag sëriñ bi nañ doolee sant bu baax a baax, gën a takkaat suñu ndigg ca jëf juñ jëf.
Su gestoo rek nañ ko bàyyi rek jubluwaat leneen. Nit mooy jëf ba noppi di xoolaat la ma jëf di ko naw. Déedéet, loolu du jëfi murit. Murit su liggéeyee ba noppi da koy gestu rek bàyyi ko mu dem, mu jubluwaat ci leen liy ñëw. Kon na mel ni defalu buñ woon sëriñ bi dara. Nañ tàmbaliwaat suñ takkaat suñuy ndigg, yeesalaat suñu jëm ci sëriñ bi. Ndax fañ jëm ëllëg kat dara dafa dul doy. Ca kenn ku nekk fa nga yem ca loola la yem. Te it ñun ñi sëriñ bi ba muy waaj waajalul kenn ngir sa bopp képp. Kenn ku nekk ci ñun suñu dajee ëllëg da ngaa war a taxawu sëriñ bi. Waxuma la sa biiri bokk de, waaye yow da ngaa war a taxawu ci ñi nga xam ne gëmuñ woon lislaam, di leen ramm bañ ne ñee ñum doon. Loolu mooy liggéey bi. Waaye bu doon ñun képp kon sëñ ba amee moom 2 fan la noppee ak ñun. Waaye kenn ku nekk mas nañoo wax ne kenn ku ne sab liggéey mooy la ngay liggéey ngir sa njaboot. La ña la fi joxe woon, ña nga bokkal, kenn ku ne bu ëllëgee ñooñu nga mën leen a taxaw. Waaye bu dee ñun képp fanaan képp ku ko fi def mën ngaa delluwaat. Loola noppi na. Kon nag nañ xam ne ñun li ñuy liggéey du ñun taxatuñ ñun. Fii ba suñ juróom-ñaari ay sët ñooñu la ñuy liggéeyal. Ca dañoo xëcc ci biir liggéey bi. Kon nag nañ gën a takkuwaat suñ bopp bu baax a baax a baax. Lii daal buñ jàppagoon ne def nañ dara, nañ jàpp ne dañuy door a tàmbali liggéey bi. Lii buñ ko gestooti, buñ ko xalaat, buñ xamante sax lim bi nañ ko fàtte. Yemale ko sëñ addee sëñ mat jëjëti ja nga xam ne da koo jox sëriñ ba pare jëlu almet teg. Suñ yoon nekkatu ji. Fu ko sëñ bi jame moo xam, ñun suñ yoon nekkatu ji. Ñu ngi sant ñëpp nag ci gërëm ñëpp. Daawit dañoo ñaanoon ni na xéewali dolliku. Suñ borom far nañu, kenn ku ne xam ne dolliku na. Bu kenn manqué waxoon nañ ko, man de dégg gu ma ko faatu. Ca yàlla nañ fi dajawaat. Na ñëpp wérit nag. Ñu ngi ñaan nag soxna yi nga xam ne sëñ Abdou ñoom lañ àndal liggéey bi, samay mag a ngi ci, samay bokk ak bokki dëkkandoo yi. Ñoo ni bëgg nañ ngeen ñaanal leen bu baax, ndax ñoom it saa suñ yëgee ni donga yaa ngi ñëw, ñu bàyyi lañ doon def li ñoom it fekk si ma ci liggéey bi. Te it wax dëgg yàlla 3 fan yëpp ñu nga tëj seeni kër ngir bis bi. Lépp lépp jag. Ñooñu bëgg naa ñu ñaanal ma leen ñoom it. Waaye nag ñoo yey, ndax moom ginnaaw man du ma añ bàyyi leen, du ma reer bàyyi leen. Suñu àggee ci sa kanam sëriñ bi dañuy àndandoo ni mokk yaa ngi nii. Kon ñoom it ñoo yey la ñuy def ñu di ko def. Maa ngi leen di sant ñoom it bu baax a baax, tey sant soxna yëpp.